Moo tax mbokk mi bi mu wax tuddee ba tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayatul munafiq, fekk maa ngi ci jamono. Mu mel na bu ñu doon résumé, mën nañu wax ni jamono bi li fi xew lépp ci yenn politicien mooy ñett yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci jikkoy naafiq. Yal na ci Yàlla. Thalathatun isa xadasa kasaba wa isa waada axlafa wa isa uhtumuna xaana. Nee na jikkoy naafiq ñett la. Bu fekkee am nga ñett yépp, boole nga ñett yi, naafiq piir nga. Bu fekkee am nga ci benn, am nga benn jikkoy naafiq. Mu ni mooy ki nga xam ne booy wax ak yow day fen. Te loolu bare na léegi. Nit ki di wax nga gëm ka, ndekete li mu la wax dafa natt trahir. Boobu nag moom tubaarakalaa nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Mooy ki nga xam ne bu joxanteeg yow rendez-vous du ko respecté. Loolu nag ñun jullit yi am nañ ci part de responsabilité. Ndax suñu demee ba fonk heure, fonk heure, ñu koy bàkke tubaab yi naan heure Sénégal la wala nangam. Bu ñu la nee 11 heures la, yow nga jàpp ne kon midi la war dem. Ba ca des nag, boobu moo ëpp, mu gën a yaatu. Mooy ki nga xam ni bu ngeen wëllërantee ba nga jox ko sa doole, mu war la. Aka bare. Waaye yow fexeel ba bul wor rek. Nañu lay wor, waaye bul wor. Kon nag l'islam ak politique, oustaz li mu ci wax dafa am solo. Dafa wax ne as-siyaasiya juz'un min al islam. Dañuy wax ni kon daggit la ci l'islam, ndax l'islam mënul ñàkk politique dugg ci. Waaye ban politique? Bu dee politique bi nga xam ne moom la ñu bari xewal ci jamono, dañ ko tënkoon ci, xam nga bu ñu nee politique, muy ñaata xuruuf, oustaz? Ñeenti xuruuf la, ñeenti xaraf. Muy li ñuy tudde baa, ak li ñuy tudde laam, ak li ñuy tudde taa, ak li ñuy tudde kaaf. Ñu ne bu dee bi nga xam ni ñu bare léegi moom la ñuy jàppe politique, naxante, naxante ba am li nga bëgg rek wor. Ñu ni kon nag baa gi baidun min Allah la, ku koy def rek sore Yàlla. Ñu ni laam gi nag, ñu ni bu boobaa nag ku def am baidun min Allah, laxnatullahi alayhi, rëbbu Yàlla ci sa kaw lay wàcc. Defa nga ni nit ñi nga wor, waaye sa bopp nga wor. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña doon jaayanteeg moom, naka innama yubayi'una Allah yadullaha fawqa aydihim, waaye nag fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi, wa man awfa bima ahada alayhi laa nag fa sanutihi ajran asima. Boobu yombul. Kon nag tarku awamir Allah ku ko def, laanatullah ku ko def, tarku awamir Allah yomba na, mooy taa undi bàyyi ndigalal Yàlla, parce que Yàlla daf la ne woon bul wor, yow léegi commencé nga wor sa askan. Bu boobaa nag luy des, oustaz, lu kaafun gi, bu boobaa kufru dugg na, weddi dugg na. Ku weddi Yàlla nag, kon naxati bay boo mu muñ ko. Mu mel na loolu nag léegi moo bare. Kon bu ñu seetee ni oustaz jàngale, man li oustaz li mu doon jàngale ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, dama ci jàng ay njàngat yu bare. Première gi, Alquran wane na ni baayam bëgg na ko bëgg gu nga xam ni feeñal na ko mbëggeel goo xam ni ni mu bëggee yeneen doomam yi melul noonu, tax ñu waajal ka. Kon est-ce que loolu ñun duñ ci jàng? Soo amatee sa doom, fexeel ba maandu seen diggante. Bis boo kariyee ni diw mi nga gën a bëgg rek, conflit am seen diggante. Muy benn. Moo tax ñu sànk ka, sànni ko ci teen pour rey ko. Ñu jël ka jaay ka. Ndeysaan, xoolal, war nekk yonent ñu jaay la. Jaay la ci njëg gu ñàkk fayda, ndeysaan. Jaay la. Waaye xoolal fa mu mujje ba mu muñee yëf ya. Ak tëj ba ñu ko tëj.
Kon leader politique bu ñu tëj, nga gëm sa bopp, bañ a nag nga bañ nga xam sa bopp bokk, parce que ñaar.